Nga lan moo gën a dangereux ci àdduna? Xeeb li nga am. Ñun Sénégal moo nu tal. Parce que président bi nu Yàlla jox, muy président Macky Sall, barki Muhammadu Rasulullahi, du dara, mais ku mel ni moom yombul. Nit da ngay am yar, mu ngi ci moom. Mën ngaa dégg président Macky Sall tontu kenn, wala nit wax saaga ko sax mu wuyu la. Ku ma fay ma wayal la, man way rek laa am. Loolu dafa tee ma bàyyi Macky Sall. Bu ma àndee ak Macky, Ablaye Wade woo na ma, ma ne ko ñëw ma. Dëkk teey moo koy yor, nanu ànd ak dal. Ñi ànd ak Ousmane Sonko am na droit ànd ak moom.
Waaw, ku ne am nga fu
Ku ne am nga foo féete, mais tey ñoom ñaar gis nañu ba waxtaan. Ko yërëm parce que yaayam dafa am lu mënoon ci moom, papaam am lu mënoon ci moom lool. Musique boo ci nekk, il faut nga am kilifa.
Waaw. Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi nga xam ne rek ñu ngi bàyyi xel ci Solution TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen bàyyi xel saa su ne ci seen émission bu mag bi lee mu di Li Nga Doon. Li Nga Doon nag, damay wax ni que ëmb na lu ne, seetu na ku ne, waxtaan na ku ne. Ñu ñaanal ñi nga xam ne rek moo di ñu ñuy bàyyi xel, di wax gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sang-sang géeru géer ñi, borom barrière or bi, bàyyi rokk ak Fabintu, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan ñëpp jàmm, ni ñaan ñi nga xam ñoo nekk ci yàlla fëgg seen bopp, ñu ci prison yi Yàlla génne, te bu ñu génnee bu ñu defati li nga xam ne rek moo leen fay yóbbu. Du nuyu ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci diaspora bi, di leen di feddali sama kóllëre ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ñuy bàyyi xel à travers Solution TV. Dan naan Li Nga Doon, Li Nga Doon, seeti ku ne, seeti nag El Hadji Bécaye, soo fi nekkee di lim day bari. Donc nag muñ tey ñu xuus ba HLM 5 seet si ko, muy Gawlo, ñëpp xam ko. Bala maa gën a xuus rek ma nuyu ko. Dudu, nuyu naa la Meng.
Mais fay naa la sukka, sama jigéen, suma xarit, di la ziar, di ziar ñi nga àndal ñëpp, di kontaan nag tey ci kër gi nga ñëw. Xam nga fii nga ñëw tey, sama kër yaay la.
Kan mooy Doudou Ndiaye Meng? Ñu gën ko gis lool. Kan mooy Doudou Ndiaye Meng? Ñu bëgg ñu wax kan mooy Doudou Ndiaye.
Doudou Ndiaye Mbengue yomb na xam.
Waa, kan la?
Gawlo.
Waaw.
Taalibe Serigne Touba bi, taalibe Serigne Cheikh bu Mbakke bu Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, kookoy Doudou Ndiaye Mbengue, di doomu Ajaratu Njenge Ndiaye ak Alaaji Balanar Mbengue, sama baay bu baax ba ci àjjana. Mu ëlbatiku tudde ma Duudu Ndiaye Kumba Roos ba géwél ki tax sabar géwél ñëpp jox leen cër. Kooku lan ma dippee muy Alaaji Doudou Ndiaye Kumba Roos. Kookoy Doudou Ndiaye Mbengue.
Kooku mooy Doudou Ndiaye Mbengue. Doudou, ñu gëj laa dégg wala Doudou ngi ci biir liggéeyam di comme ni nga daan def, di dem extérieur, di dem di ñëw. Doudou, fan nga nekk fan yi?
Sénégal.
Mais Doudou, man dama laa gëj gis.
Maa ngi fi.
Ci lan nga ne?
Ci samay bi way rek. Business rek.
Waaw.
Dama dul late nag.
Waaw.
Du fu ne lay dem.
Ndax lan loolu nag, Doudou?
Déedéet, dafa dul sama rôle, tollootuma foofu. Suka nit di nga dem ba foo xamee ni da ngay xam li la war ak li la warut. Doudou Ndiaye Mbengue bi nga doon dégg bu njëkk ak Doudou Ndiaye Mbengue bi yëpp benn la. Waaye Yàlla dafa def Doudou Ndiaye Mbengue fekk fu muy dem daf koy seet, fu muy dugg daf koy xool. Doudou Ndiaye Mbengue moom moo nekk nii. Ndax nag xam nga ku dem nag ba Yàlla boole laa ku toll ni président Macky Sall, ngay taalibe Serigne Touba. Donc am na lu bari loo xam ne
Doo ci dugg, dëgg la.
Dugg. Loolu rek moo tax, mais Doudou Ndiaye Mbengue ba woon moo nekk nii ba léegi.
Doudou Ndiaye di def ay clip. Doudou Ndiaye gëj na laa. Doudou Ndiaye, ban son sax nga mujjee génne?
Fandoy.
Fandoy, sa sœur.
Sama sœur.
Waaw, sa grande sœur la.
Sama grande sœur.
Ndeysaan.
Fandoy, xam nga mooy suma taawu yaay bu jigéen.
Xam naa ko.
Moo topp ci Mour Kumba Mbengue, sama taawu yaay ak sama taawu papa. Mour Kumba mooy sunu taaw, mat ko sëkk. Yàlla na gudd fan.
Allahumma amiin.
Yàlla na gudd fan.
Allahumma amiin.
Yàlla na gudd fan.
Allahumma Allahumma amiin.
Ci barke Seexul Xadiim. Yàlla bàyyil nu ko fi nag, ndax nag mooy taawu Balanaar Mbeng. Te taaw bu baax mooy baay.
Dëgg la.
Te mooy sunu baay bi. Boo yéexee tuuti mu fekk la fi.
Incha Allah.
Chaque jour que Dieu fait, fii lay nekk sama yaay ak sama soxna su baax si am doom nga xam ne maa ngi ko war a tuddal talaata bii. Su ko li nga am tey dafa rëy de.
Dafa Donc da ngay sama mbokk nag.
Barke Serigne Touba. Waaw, yow da ngay suma xarit lool. Baax lool, am yar lool. Moo tax ma may la lii.
Waaw.
Mais fan yëpp bi affaire yi amee ba léegi amul journaliste ku ma woowul.
ku la woo waaw, parce que Nag bu ñu waxee ci politique dañuy xalaat, dañ lay xalaat sa diggante ak président Macky.
Waaw, waaye nag ñu ci bëri dama leen ko gàntal.
Ndax lan loolu nag?
Waaw, non, dama amul jot bi.
Dëgg la.
Ndax damay jaboot te am nag leneen loo xam ne nag fu mu ne moom war. Ku ne xam na sama diggante président de la République.
Nga woy ko nag woy wu rëy.
Muy sama nit, di sama xarit, ba ma tuddee ko doom.
Macky Sall.
Ki ma ko tuddee am na 11 ans, Macky. Yal na barkeel, yal na dund te am ndey ak baay.
Kon yow sa diggante ak Macky avant kañ la?
Non, avant muy nekk président de la République. Président way naa ko 3 at 3 weer mu soog a nekk président de la République.
Da nga koo woy 3 ans.
3 mois.
Mais da ngaa ànd nag moom di campagne.
Bu yàgg.
Wa avant moo nekk président.
Avant muy nekk président de la République.
Da ngaa àndoon ak moom di campagne, di ko campagne.
Fépp Amul fu mu dul woon ànd. Fu muy dem rek.
Mu woo la ngay géwélam boo xam da nga ko jëkk.
Yàlla mi dara tëwul ma dimbali ma ci kattanam moom sunu borom. Mi nga xam ne dara tëwu ko. Xam nga suka, man damay gërëm Yàlla. Di ko sant ci lim ma defal. Ndax lan way président de la République 3 at 3 weer. Kaset bi foo ko teg nu teggin.
Noo ko woyee woon sax yow?
Sénégal jóg leen yëngu, Macky am na ndam, Macky Sall mu Adja Kumba ci mboog bu ko neexee lépp mbee. Olof yeeg jóg leen yëngu, Macky am na ndam, njaago yeeg joolaay jóg leen taxaw, Macky am na ndam, Macky Sall mu Adja Kumba ci mboog bu ko neexee lépp mbee. Xam nga yow il faut nga way loo ma te maa ngi soog a yeewu.
Mais déedéet, nii neex na.
Man daal
xam nga Doudou déedéet, Doudou noonu nii wa dàqate de.
Kenn du président Macky Sall suka.
Ah.
Xaw ma nag lu Yàlla di def. Mais su ko mel ni président Macky Sall yombul, barke borom Touba.
Ak fi réew mi toll nii nag Doudou.
Xol bu rafet.
Ak fi réew mi toll nii.
Ci yar.
Waaw.
Ci dëggu. Ci yërëm doomu aadama. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, kenn du président Macky Sall. Bàyyi leen ba mu def, après on va voir. Di nga ñëw fi ni ma du Njaay sa waa ji ñëpp a koy jooy.
Doudou, ak fi réew mi toll nii, ak fi réew mi jaxasoo nii.
Fan la réew mi toll?
Réew mi dafa jaxasoo nag Doudou.
Suka.
Ah.
Suka.
Ñu dem ci li nga xam
nan leen sant Yàlla. Dem leen ci yeneen réew yi nu dendal ñun. Bëgg na noo mel ni ñun te ñun bëgg noo mel ni ñoom. Suka, xam nga lan moo gën a dangereux ci àdduna? Xeeb li nga am. Ñun Sénégal moo nu tal. Parce que président bi nu Yàlla jox muy président Macky Sall. Barke Mouhamadou Rasulullahi du dara. Mais ku mel ni moom yombul.
Moom président Macky.
Bari na, xam nga nit da ngay am yërmande. Te mi ngi ci moom. Nit da ngay am yar, mi ngi ci moom. Man ngaa dégg président Macky Sall tontu kenn. Wala nit wax saaga ko sax mu wuyu la. Ku tënk président mu koy yàq lu ne. Te déggoo kenn lu mu la wax wala mu tontu la. C'est très grave.
Mais yow dañ laa gis sax temps yee ak président, yow ni nga ne Macky Sall sa xarit la, mais dégg na la nga woy Mamadou Yatta Saay.
Daf ma fay.
Yow ku la fay nga dem.
Ku ma fay ma wayal la, man way rek laa am. Loolu dafa tee ma bàyyi Macky Sall. Woo ma léegi ni ma du jaay wayal ma nga fay ma.
Yow tey bu la opposition bi woo ni la woyal ma nga woyal leen.
Non, du ñëpp nag.
Waaw kay, foofu laa bëgg a xame.
Du ñëpp. Mamadou Yatta Saay, Mamadou Yatta Saay du noonu président de. Waaw, du noonam. Frère am la, xaritam la, man xam naa ci dara.
Dëgg la.
Donc bu ma woowee, dafa bëgg ma defal ko morceau, dama ko koy defal.
Moom Mamadou Yatta Saay.
Mais am na du ñëpp nag.
Du ñëpp, voilà. Mais nag ñu dégg ñu xam laa ki nga xam ne rek moom moo di borom Ndoukoumane.
As Ndaw.
Waaw, dégg naa sax da nga kaa tuddee doom, ndax fekk na la nga koy woo téléphone.
Sama xarita kooku, maanaam li ma la mën a wax ci moom suka, bi ma Yàlla booleeg moom ba léegi. Xam nga nit boo demee ba tuddee ko doom, am naa ay frère. Affaire bi du xaalis de. Yëg-yëg la. Bu ma ko woon fii nga toog léegi, As Ndaw wuyu ma.
Incha Allah.
Barke Seexul Xaddim. Lu ma dugg mu ngi ci, lu ma def mu ngi ci, lu mu kooku mooy du Njaay Mbay. As Waaw, mooy sama xarit.
Borom Ndoukoumane. Mais ñoom ñu koy woy bari na de, man pour man dafa.
Non.
Ku ko woy
As Ndaw, As Ndaw ñi ko wayagul sax, ñi ko bëgg a way sax kenn xamul nu mu toll, ndax jikkoom ak yaram ak baaxam ak yéene nit ñi jàmm.
Boo àjjuma boo demee bureau, mais da ngay waaru ci Yàlla, képp kuy néew gu doole mu jox la li nga yeyoo.
Mais yow
Te du sax yëgu ko sax.
Waaw, kon Doudou, man dama man ci Doudou man kon.
Kenn du moom as ndaw.
Kon Doudou, man damay wax ni que Doudou Ndiaye xaritu ñëpp la.
Waaw, man nag Yàlla daf maa dimbali ak yonent bi ak Serigne Touba ak ñaanu Bala Naar Mbeng.
Muy sa papa.
Muy sama baay bu baax, Yàlla na xippee àjjana. Ak sama ñaanu baay Maakumba Mbeng ak suma yaay ju baax ji Ajaratu Njenge Njaay. Moo tax Yàlla boole ma képp kuy nit ku baax. Démb ci mujj, benn waay bu nekk Nations Unies, barke Seexul Xadiim, gis ma rek bëgg ma, ni ma Doudou Ndiaye Mbengue, ñu ni ma depuis 92 bi nga waaye naa lay jalaalaa ba léegi, fu ne laa wër sa numéro mënuma ko am.
Ba tey Yàlla mun gisante leen.
Démb man ko ma damay tudd, mu ni ma lépp looy def ci tudd ñu sama loxo bi lay teg.
Macha Allah, Doudou.
Loolu ñaani waajur moo koy maye.
Dëgg la.
Gis nga man, ku ma yéene yéene ma jàmm, ndax sama xol bi dara newu ci.
Dangaa yéene ñëpp jàmm.
Damaa yéene ñëpp jàmm ba pare may taalibe Sëriñ Touba.
Waaw, loolu
Sëñ Bamba boole maag doomam ja sëñ Cheikh.
Waaw.
Sëñ Cheikh bu doomu Sëriñ Touba muy sama sëriñ.
Ndeysaan, dëgg la. Ñu nga nuyu koy nuyuwaale son yi bu ca kër ga, ndax moom it taalibe sëriñ son bu la. Mais yow kenn yow dégg naa def ko fi soirée kii bu rëy, anniversaire bu rëy ca Sorano.
Waaye Laa jël Tico sama sama manager.
ñëpp wuy si la. Mais loolu Mais yow loolu defoon def nga ci ay pub parce que nit ñi dégguñu ko dem de yëgguma ko.
Non, dama ko def en douce nag.
Ah kay, très bien.
Mais ñi ma ko war a yëgal laa Dama ko am ñu ma ko yëgal, am ñoo xam ne nag dama bëggoon ñooñu ñëw déglu ma parce que dañ ma namoon.
ndax loolu yëguñu ko.
Ma wayal leen ba seen xol sedd.
waaw, parce que
Sorano fees dell, kenn xaju fa, tubaar fakkaala. Li ma am ci sama soirée bi passé mosuma ko am ci sama soirée. Président jàppale ma, première dame Première dame jàppale ma.
En douce. Ci suuf.
Boun Abdallah Dionne jàppale ma.
Kon yow Boun Abdallah Dionne sa xarit la.
Original ba ma tuddee ko doom.
Yow dundee nga Macky Sall doom.
Tuddee naa PM doom, Boun Abdallah Dionne doom.
Ak As Ndaw borom Ndukumaan.
Ak As Ndaw borom Ndukumaan, As Ndaw borom Ndukumaan. Bu ma ko mënoon tuddee fukki doom naa ko tuddee.
Mais kon yow Boun Abdallah Dionne way nga ko.
Wayu neex. Nit ku gore ngi nii.
Kon bu doon campagne c'est lii lay nekk.
Bu doon campagne, mbii lay campagne, moom lay àndal campagne.
Kon nan ngay def ko ci ginnaaw? Ki nga xam ne Ki nga xam ne mooy président Macky Sall wala Boun Dionne kon mooy Macky Sall.
Ci gannaaw kan? Mais Boun ak Macky Sall, mais gis.
Mais yow Boun Dionne dafa génn ci li nga xam ne moom moo dégg affaire yi di.
Waa génn ci. Taxul man ma ba ko man Boun Abdallah Dionne ba may ànd ak moom boobu man xale la.
Boobu xamoon président Macky.
Déedéet, boobu bu noo dëkk, noo bokkoon dëkk benn kër Gueule Tapée. Seen kër a ngi nii, kër commissaire Dionne, sunu kër a ngi nii, ak Saween mi ngi nii ak Ndoye. Li may wax nii waa Gueule Tapée ñëpp xam na ko. Boun Abdallah c'est mon grand frère. Mook sama mag Nour Kumba noo maase ak ñoom grand Njoxor Baye ñoo doon ànd. Boobu man tout tànk laa Gueule Tapée nekk xale. Mais nag ñu gëj a gisee maak moom pendant des années. Ba benn jour bi ko Yàlla andee ci Macky Sall mu daje min ma Doudou Ndiaye xàmmee nga ma? Man ko déedéet. Min ma man la Abdallah Dionne Mouhamad Boun Abdallah Dionne sa grand frère bi dëkkoon Gueule Tapée. Man ko mais grand, man xàmmeetuma la, dama la gëj gis parce que ba ñuy jógee Gueule Tapée ay 10 ans laa am. Xale laa. 74.
Waaw, boobu xale.
Xale laa. Donc tey Yàlla mi gën a tuwul tey mu ñëw nekk ci état bi, liggéey fi lu rafet. Boun Abdallah du man rek de, murit, xaadir, tiijaan, laayeen, ñëpp a ko bëgg ndax yaroon, ndax social, ndax mën a jubóole.
Moom Mais Boun Dionne kenn gisu ko, kenn xamu ko, kenn dëgg nañ ko dégg de, parce que moom nekkul woon, génnoon, kenn xamul woon fu mu nekk de.
bu moom campagne.
Ci campagne bi rek la génn ne moom day nekk président.
Waaw, parce que mbir la.
Ah.
Mbir la, loo gis lu ne dafa am lu ko waral.
Lu ko waral.
Tekki tekkaaram googu. Xaar leen ba li jot war a jot.
Mais kii amul de élection, amul de, yóbbu nañ ko ba le 25 décembre.
Amul problème. Loolu fii la gën a dàqee sax, ñu gën ko pare, xaaral tuuti. Man ku ma gis gis ma ci gannaaw Boun Abdallah Dionne.
Comme na nga defoon président.
Comme na ma defoon président, loolu lay àndeek moom ci kàttanu Yàlla ba Boun Abdallah Dionne jël réew mi ci kàttanu Yàlla. Loolu laa bëgg. Loolu laa ñaan sama borom.
Doudou, fi nga ko teg yomb na de.
Ah.
Ma ne fi nga ko teg yomb na de, Doudou.
Ah, Yàlla de moo mën lu ne. Du am-am bi, du mën-mën bi, du kàttan bi. Waaye daal damay ñaan Yàlla ci kàttanam na ma weewoon président mu jël réew mi. Nii ma waaye Boun, Yàlla na ko jëlee réew mi.
Ci barke Seexul Xadiim.
Amiin yaa rabbi.
Barke Sëñ Cheikh bu sama sëriñ.
Amiin yaa rabbi.
Barke njabootu Sëriñ Touba gépp.
Waaye gëm nga.
Ah waaw, non man.
Waaw, gëm nga, gëm nga, waaw, gëm nga.
Man bu ma ànd ak Macky, Ablaye Wade woo na ma, ma ne ko ñëw ma.
Looy wax ni?
Barke Seexul Xadiim.
Bi Ablaye Wade di campagne, Macky Sall di campagne.
Ma ni boobu Macky Sall nekkagul président, Ablaye Wade woo na ma ni ma kaay ma may la xaalis, kaay ma may la kër, kaay ma may la oto, dew ma. Te boobu Macky Sall jox ma 100 francs.
Ndax bëgg Macky Sall rek.
Man gawlo laa, bu may ànd ak yow damay ànd ak yow rek.
Ci sincérité, ci góor.
Man noonu laa mel. Loolu moo tax nag sama mag ji nag, wax dëgg Yàlla, comme président de la République, bu fi Macky Sall nekkoon fii ba 100 ans, kenn du ma woo, du ma ànd ak kenn ku dul président Macky Sall. Mais nag comme Yàlla def na dafay dem, am naa droit seet ki ma neex ma ànd ak moom.
Te bu na la doy.
Moo ma yëg. Moo ma faale.
Waaw.
Ba ma jël doom tuddee ko. Mu nekk premier ministre, fàttewu ma. Lu mu am bokk na ko ak man. Ba ma jël doom tuddee ko kooku.
Sa nita.
Mais sama nita. Te gisuma, dégguma wala ma xam dara lu ñaaw lu ko mën a waxal moom. Lu dul yar ak jàng ba dof na.
Toog jàpp ñàmburam.
Toog jàpp ñàmburam. Soxla réew mi ci kattanu Yàlla, dama ciy ànd ak moom.
Waaw, ci nu ko neexee. Mais yow Doudou, gëj naa génn réew mi pour def yi nga daan def. Xam nga yow da nga daan jékki-jékki dem extérieur, dem def ay affaire, ñëwaat Sénégal, ñëw toog.
Maa ngi koy def ba tey. Maa ngi am tournée bu ma waroon def sax depuis mois de décembre.
Lu tax nga bàyyi ko?
Non, boobu dama xaw ma woon affaire yi fan lay teg. Mais bi
Boobu ci affaire kii bi yaa ngi woon doon xaar ni da ngay ànd ak Boun Dionne dem campagne.
Waaw, mais comme dama doon xaar fu affaire yi toll. Moo tax dew ma. Mais waroon naa dem depuis décembre.
Da ngaa génne yu bees.
La ilaha illallah. Naa ngi 11 titres yu bees peq.
Benn bi nu mën nga ma ko wax nu mu tudd ba 11 titres yëpp?
Non, non, dama koy nëbb nag.
Loo ciy nëbb? Da ngay bañ ñu pirate la.
Waaw, non, non.
Loolu pirate amatul léegi, YouTube baa ngi ci dëkk bi, bu ko bëgg a xool.
Non, non, mais mbir la, dama koy nëbb. Pare na, mi ngi studio Lamp Fall, barke Seexul Xadiim. Way naa traditionnel, way naa tradi moderne, way naa acoustique, way naa moderne. Dama ko prononcé parce que dafa am ñu bëri ñoo xam ne ni Doudou Ndiaye Mbengue wayam Rek leen neex.
da leen a neex. Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ni Doudou Ndiaye Mbengue acoustique, Doudou Ndiaye Mbengue traditionnel.
C'est que nag Doudou Ndiaye, sa traditionnel moo dàq doona de. Mën nga maa may tuuti sa traditionnel?
Waaye su
boo dee da ñuy may dëgg, déedéet. Doudou nag, Doudou nag gëj nañ laa dégg, déedéet nag. Mais Doudou, déedéet, yaa ngi nii ci
Sama jabar jaa ngi nii, bébé bu bees baa ngi nii.
Bébé.
Yàlla na dund te am ndey.
Amiin yaa rab, mais may ñu tuuti ci Waaw, may ñu ci traditionnel bi tuuti rek, boo xam ne day dugg suñu biir xol yow it nag.
Te mardi la tudd.
Boo xam ne suñu xol dina féex nag yow tamit nag, tuuti rek.
Mu may la wayu làmb.
Lu la ci neex, ndax yow foofu la neex na.
Bilaay, ah, simlaay, maa ngi doore ayeek yaay ñaay tàggoog Yàlla ngee jeeg. Bilaay, ah, mbooloog suka lemut naa leen, bàkk naa leen yéen mbër yi ñii doog seet moroom meeg. Bilaay, bàkk leen ko yaay ñaay lu du njaaga te mooy njaag. Ababakar Sadiq Mbay Gay deb nag lamb yaay boroom meeg. Mbër gàlleek mbër gàlle yaay, mbër gàlleek yaay, mbër gàlle yaay, bu guddee mbër fooy fanaan. Cubu jerek mbisaan la ceri borob maa yaay mbisaan cubak mbisaan gala ganna góor ak kurak woy woy bu guddee mbër fooy fanaan. Suka, il faut nga way loo ma rek.
Non, Doudou Ndiaye, lii moo dàq ci Sénégal, lii nga def nii.
Waaw, dama ko nàmp nag.
Moom laa bëgg a xam, damaa bëgg a wax ak yow ci loolu. Sa yaay moo daan way wala kan moo daan way ci yow?
Sama maam bi jur sama yaay, ñu koy wax Maysa Njaay Gawlo, moo njëkk a way rajo Sénégal. Suka, boobu way rajo Sénégal yombul de.
Déedéet.
Dan ni ndaanaan bi njëkk a ubbi way rajo Sénégal, bu amul gàllaaj dafay faatu. Ndaanaan bu mu jël nga bañ ba mu des sama maam. Sama maam way Bi jur sama yaay, di papa yi Ndey Mari Njaay Gawlo.
bi jur sa yaay.
Suka, man way dafa ne sama deret.
Dëgg la, moo tax.
Ak tëgg sabar.
Waaw, loolu nan ñëw ci way bi ba pare. Tëgg
Donc man Ba géwél laa ci Yugo Faali Mbeng bi jur sama baay, Alaaji Bala Naar Mbeng. Sama papa au Théâtre national Daniel Sorano la nekkoon ba retraité. Suma grand frère Mor Kouma Mbeng, taaw bu baax bi, nekk fa ba retraite. Man dama judd ci famille artiste. Ba pare nag jàngaat way nag, nekk Orchestre national.
Daniel Sorano.
Waaw, Orchestre national du Sénégal. Nekk naa fa 9 ans ak directeur bu ñuy wax Abdourahmane Diop. Ma jàngaat fa solfège, nekk fa ak ñoom Mor Dior Seck, ñoom Adolphe Coly, ñoom mooy père Pape Seck Dagana. Ñoom.
Waaw, Pape Seck Dagana way am na. Kooku dafa mënoon way.
Ak ñoom William Badji. Fakalla dafa am fu ma jaar. Jóge fa nekk Takarnaase. Takarnaase ba ma fay nekk 14 ans laa am.
Takarnaase kan ak kan a fa nekkoon?
Ismaïla Ndiaye, Ringo Ndiaye, Ousin Ndiaye, Malang Sissoko, du Ndiaye Mbeng ci ay waykat. Malang Sissoko Moussa Ndour. Donc jóge fa nekkat Jaloore en 83. Man dafa am fu ma jaar. Bi ma jógee Damaa mbappat ñëw ma rek ni pëtëg.
Da ngaa mbappat ñëwoo rek.
Dama jaar ci way simb, jaar ci way làmb.
Woy simb daa nga ko woy.
Jaar ci way kasak. Xaaral ba seede bi génn.
Kasak bi doon na ci may tuuti.
Similaay, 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 ma tàggu Yàlla deeti door. Ana yaayu Bat Njaay, wooy baay mbaar, janqi mbaar, ma tàggu Yàlla deeti door. Tàggu naa Mbar Njaay, tàggatuma Mbar Njaay, si nga jëli maam faal ji ñeeti ngay loog. Maa daan njul si Njaay, daanatuma njul si Njaay, magum njul si Njaay duma daan. Billaay si paay li paay koli ko ne atuman Njaay kay fay li mbaar fayetuma mbaar maa nga ñibbi roogo roog bay jali seen te koo fawul te koo reewul kii mat na goo e ndeysaan ayaaya booye ndeysaan ayaaya booye yaayu mbaar sakkal saraxel kii mooy seen góor ci góor ñee ndeysaan ayaaya booye ndeysaan ayaaya booye. Cuka morceau bi mës naa ko way benn kasak boo xamee ni ndeke ki ñuy kasagal na ma Yàlla baal ci kàddu gi, papaam daf ko jur ba pare bañ. Mu koy kasagal nag, yaayam nekk sama jigéen, nekk sama xarit, nekk nit ku baax. Keroog kasak yi bi ma nee ana yaayu mbaar dafa tas parce que Seexul Xadim, ana baayu mbaar, baayu mbaar sakkal saraxel, fa la kasak yi jëm.
Ndeysaan.
Suka mbapatu Mbay Géey Tigre de Fass maa ko daan way, maa Ndey Mari Njaay Gaw.
Waaw, Ndey Mari Njaay Gaw Mook sa yaay bokk ndey ak baay.
sama tante. Sama yaay bokk ndey ak baay, yaayu Lamine Naar. Sama rakk ji nga xam ne ni moo ko Ablaye Dieng. Lu ma am yéene nañ ma ko.
Dangaa baax.
Ablaye Dieng, Lamine Naar ak Papa Xaali Ngom ma ca France. Oh, ñooñu dama leen di ñaanal Yàlla. Yàlla guddal seen fan.
Allahumma amiin.
Wéral seen cër. Ñooñu lu ma am yéene nañ ma ko ak sama rakk ji nekk Tiwaawan, Basiru Mbeng, Abdou Karim Mbeng, Habib Mbay bu sama pap Makuma Mbeng. Sama rakk yooyu maa ngi leen di gërëm ak Habib Diouf. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Xam nga su ko man maa ngi ak ñaari kër Tiwaawan.
Macha Allah.
Taalibe Sëriñ Bamba. Mu am ñaari kër Tiwaawan.
Ndeysaan. Lu waral loolu?
Kooku ñaani waajur la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ak ñaani sama papa, sama xolama sedd ci man rek. Bi muy dund daf ma waxoon du njaay ñaar moo ma soxal, nag ma ko defal. Man ko ban la papa? Mi ma fexeel ba am kër Tiwaawan. Man ko ak ban? Mi ma nga yóbbul ma Mbay Jaag muy sama doomu grande sœur Fandoy bi ma way. Ñaar yooyu yëpp Yàlla defal na ma ko. Sant Yàlla.
Loolu lépp ci xol bu set la. Loolu lépp ci xol bu set la. Nga ni da ngay def nag, nga def loo xam ne.
Way loo nga ma fi rek quoi.
Mais dafa neex vraiment. Nga ne yow da nga judd ci way, nga doon way.
Namp ko.
Namp ko. Ndeye Mari Ndiaye Gaw, Ndeye Mari Ndiaye Gawlo doon artiste bu mën koo xam ne. Te mosoo leen a duyoo yéen ñaar.
Moo sama woy yëpp moo ko am.
Mais mosoo leen a duyoo mu wax nga wax comme con comme.
Fekk la woon mama boobu, mais Ndeye Mari sama anniversaire yëpp maa ngi moom dañ koy duyoo Sorano.
Mu toog nga toog, mu wax nga mu pellu yéen ñaar.
May pelloo ni maag moom.
Mais loolu am nga ci cassette?
Bu dul jeex.
Dinaa leen ko andil Walfadjri, c'est que dafa am samay œuvre yoo xam ne dama ko denc.
Waaw, lu tax loolu nag Doudou Ndiaye? Parce que Doudou Ndiaye da ngaa mën a woy.
Loolu ngay wax ndax.
Mais Doudou Ndiaye kii yow ci lii nga ci nii nga nekk nii mu di woy bi, kan ci xale yi, soit Sidi Diop, soit Wally yi, soit kan moo la ci nduru? Parce que am nga bu la neex ngay nu la neex nga koy defee de.
Ah mais attention nag, xale yi ñuy mën a way bari na moom.
Mais nag bii nii.
Mais Wally, ah sama doom ji, attention. Law la ca màgg na léegi. Maa ngi koy profité ci jaale waaye yaayam koroog maa ngi daje nañ fa. Dina Juuf mu baax moomu, Yàlla na xippee àjjana.
Allahumma amin.
Papaam coon mook sama nijaay di bokk ak sama yaay ndey ak baay Ablaye Ndiaye noo doon ànd. Di wayandoo ci lépp nag, boobu xale laa tout tànk ak ñoom Sekki Jaag, ñoom grand gite Mandaw be. Ndeysaan, boobu xale laa. Boo gisee ma mën way sukar, dama teel a wayandoog samay nijaay ak samay maam, samay ñu ma mag. Moo tax du Njaay Mbeng tubaar fakàlla am expérience. Maa ngi ñaanal Sidi Diop moomu, Yàlla jàppale ko moom it.
Waaw, ndax moom it dafa mën a way.
Xale bu mën way la tubaar fakàlla.
Woykat yi noo pare de.
Waaye yow tamit xanaa Ibra Naajo sama doom la.
Ibra Naajo.
Ibra Naajo xale boobu tubaar fakàlla.
Waaw.
Sama kër la yaroon, yor naa ko 12 ans sama kër.
Looy wax nii?
Xale bu mën a way, xale bu am yar, xale bu bëgg ndeyam.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ñu jógee ci woy bi dugg ci tëgg bi, mais tëgg bi bu ñu duggee ci tëgg bi moom, kooku sa turandoo nga fa doon moom.
Déedéet.
Kan?
Yugo Faali Mbeng.
Yugo Faali mel ni ku mu jur moom.
Moo jur sama baay Bala Naar Mbeng, mooy ba géwél Tiwaawan. Wala déggoo li ma la wax?
Waaye yow looy wax nii, Doudou?
Sam papa Alaaji Bala Naar Mbeng, Yugo Faali Mbeng.
Léegi Bala Naar da daan tëgg.
Sam papa déggoo ma ne dafa tëgg ba retraité Théâtre national Daniel Sorano. Ligue traditionnelle la nekkoon. Sam papa dem na fu ne ci àdduna, amul fu mu demul Alaaji Bala Naar Mbeng.
Yow nga ñëw ànd ak sa turandoo.
Waaw, sama turandoo bi ma ko tuddee, damaa ñëw juddu fekk kook sam papa Alaaji Bala Naar Mbeng, fekk kook sama grand frère Mour Kumba Mbeng. Mour Kumba mooy denc sama tawu turandoo bi ñuy wax Binta Farba Ndiaye. Donc.
Binta Farba Ndiaye, waa.
Ma màgg rek ma ni suivre sama turandoo, amul fu ma àndul ak moom. Dernier.
Avant ngaa dugg ci woy bi da nga daan tëgg.
Non, man bi ma juddoo laay way école Fann Gueule Tapée, boobu xale la. Boobu maa ngi am 6 at. Dama namp way, namp tëgg. Bi ma juddoo laay way, bi ma juddoo laay tëgg sabar. Suñu kër dafa amoon ay sabar. Suka man gawlo laa, géwél laa ci, gawlo laa ci ndey, géwél laa ci baay. Moo tax du Njaay Mbeng dangereux. Man képp ku may tëggal bu ne dama lay xool, bu jaar yoon man la jaarul yoon.
Ku lay tëggal yow ci sa groupe?
Sama musique.
Waaw.
Dama lay wax ni parce que amul lu ma réer ci ndënd. Du cool, du mbëng-mbëng, du ndeer, du gorong babas, du tungune. Tubar fakkaat la bu ci nekk polyvalent laa ci barke borom Tuubaa. Sama turandoo amul fu ma àndul ak moom ci àdduna laa la du Njaay Rose. Tournée bi ma mujj ànd ak moom mooy stade Wembley. Ma way ba Miles Davis. May jaaga dégg ko bu baax. Ñëw dugg sama loge bi nu tasee mi mën naa ko bindal autographe. Ma dindi tubay vax bi ma jox
soloon. Nga signé
jox ko ko, signé ko ci autographe. Amul 3 mois ci la Miles Davis nelaw.
Ndeysaan.
Su ko du ma n'importe qui ah.
Déedéet, yow artiste nga yow tamit nag Doudou. Doudou nag lan ngay waaj nag?
Dafa fekk nag du ma latew ma nag.
Waaw, late woo te kenn gisu la. Lan ngay waaj Ni fi mu ne nii ak affaire yi stand by te nga waroon a voyager, da ngay dellu wala da ngay toog xaar?
nag? Dem fu ma woowu. Non, bëgg naa incha Allah dem Europe tuuti parce que dafa am machine bu may uti, machine four boulangerie.
Waaw.
Sama kër fee Tivaouane dama ubbi benn boulangerie.
Waaw.
Waaw, léegi nag damay dem uti machine rek ñëwaat. Toog Bu Boun Abdallah commencé rek ma Dóor mu daan.
Doo yàgg. ànd ak moom. Ci kon yaa ngi ci loolu.
Jeex na.
Ak nan nga gisee nag dëkk bi ni mu mel nii ak xale yi?
Jàmm rek, man dal rek te xam ni lu war a am mooy am, lu warul am du am. En tout cas ki nga xam ne moom la Yàlla jox dëkk bi muy président Macky Sall, ku stable la. Dëkk tey moo koy yor, noonu ànd ak dal. Mais ñi ànd ak Ousmane Sonko am na droit ànd ak moom.
Waaw, ku ne am nga fa.
Ku ne am nga foo féete, mais tey ñoom ñaar gise nañu ba waxtaan. Est-ce que xam nga lan lañ waxtaan ñoom?
Est-ce que gise nañ?
Non, ñoom ñaar bu ñu gisewul tey dañu gisee suba, gise nañu ba toog ba waxtaan. Ñoom ñaar du ñu am problème.
Ousmane Sonko ak Macky Sall.
Ah, Moom gars yi wane nañ ko de. Xam naa ni li wóor ba wóor mooy ñoom ñaar kenn ku ci nekk jàmm rek nga bëgg ci ñoom.
Waaw, loolu leer na moom.
Jeex na. Kan keneen ku ànd ak ñoom it da ngay bëgg rek jàmm. Si nga ay du yem ci bopp borom.
Dëgg la.
Na leen bàyyi lii ñuy provoqué. Histoire baaxul. Ñun Sénégalais xamuñu rey nit, xamuñu toroxal doomu aadama, xamuñu saagante. Yu bon yu ñaaw yooyu, ça veut dire quoi? Man de du ma ko def man. Te xam naa sama doom yàbbuma du ko def. May wax aussi ci jeunesse bi, xale yi dugg ci gaal gi, nanu bàyyi.
Fa laa bëggoon a ñëw.
Nanu bàyyi gaal bi. Man bitim réew laa nekkoon, def naa fa 8 ans. Dama leen di dimbali rek pour wax lii. Dëkk yooyu amul dara.
Mais Sénégal it Doudou amul dara de.
Barke
xale yaa ngi daw di dem di kii.
Barke Serigne Bamba. Bi ma fa jógee yàggul. Dama doon dox ci via bi di am ñu bëri maa leen di may ay 50 euros. Su ko Sénégalais yu bëri amul fu mu dëkk. Dañuy yalwaan.
Waxtaan waxal kon waxal ak ñi nga xam ne.
Non, dama leen di wax dañuy yalwaan ci kii la ñuy dugg armée lu catholique yi di yalwaan. Taxaw ci feu rouge yi.
Sénégalais comme ñun.
Barke borom Touba. Ba pare boole ci naar yu bon yi di jàpp suñu jigéen ñi, ñi ñëw ba Maroc mënatuñoo dem, di leen tëdd, di leen fooy. C'est très grave. Jigéen nan nga mën a amee doom du ko duggul ci gaal yow, xale bu tuuti naan yaa ngay dem pour uti ji. Mais ñii dee kenn xam dafa dama xam nu mu toll. Mais su ko man ma def 8 ans Italie aw ma dara. Bi ma ñëwee fii laa ami kër, ami oto. Tubar fa kàlla.
Bi nga mais yow, mais Doudou nag waaye la ko may de. Ak tëgg meeg ñoom seen di génn ci réew mi di kii de.
Mais su ko
Mais xale yi tamit dañoo bëgg a am dara moo tax ñuy génn réew mi.
Non, su ko ci amoon. Man bi may wàcc fii 100 euros laa fi wàccee, barke Cheikh Ahmadou Bamba. 100 euros laa wàccee Sénégal.
120 000.
120 000 CFA. Ma ñëw ni sama papa, papa ñu naan man ko man dematuma de. Li ma gis Europe bi doyuma de. Ni ma ah bon, lu tax? Man ko papa ñaanal ma. Ni ma ah du ngay sa séjour bi. Man ko dama koy xotti. Nii laa ko def. Traite.
Looy wax nii Doudou?
Ah yow tamit. Lan mooy Europe? Mais maa ngi yor sama passeport diplomate, heure bu ma neexee rek, te heure bu ma ñaanee visa du may ma ci
Non, sa passeport diplomate nag Doudou boo ko amee nag yow tamit nag.
Waaw, non, déglu.
Président Macky sa xarit nag yow.
Waaw, déedéet, mais man avant bi may ñëw dama xam président Macky Sall.
Ah mais président Macky
Bi may ñibbisi fii xaw moom président. Dama gëm Yàlla rek. Lii ma Yàlla may, ma teg ko ci yoon, am kilifa nag. Waaw, teg ko ci yoon ba Yàlla defal ma ci li ma bëgg. Macha Allah, Yàlla na Yàlla xeb dolli.
Allahumma amin.
Tey du Njaay Mbengue ñaata kër?
Macha Allah, macha Allah.
Ñeenti soxna.
Barkalla.
Ci kàttanu Yàlla, ci ndimbalal sunu borom, te heure boo xëyee Yàlla jox na ma lu ma leen def. Ci kàttanu Yor sama ndey ci kër gi.
Macha Allah.
Mais gërëm Yàlla. Du ma tux, du ma naan, du ma foo, du ma caaxaan. Heure tëdd fu ma jot, fu ma fekk, maa ngi sama kër.
Mais du Njaay ci seen famille, yaag Ndeye Marie fa Ndeye, yaag Ndeye Marie Ndiaye rek ci nekk woykat?
Non, non, ak sama nijaay bi gaañ, Ablaye Ndiaye.
Ah, amoon na keneen ku doon woy.
Waaw, sama rakku yaay moom.
Mais bu dee tëgg moom, ñoom Lamine Naar ngi tëgg.
Tubaar fakàlla ñoom Ablaye Dieng.
Macha Allah.
Macha Allah, xale yu baax. Xale yu am jom. Ñu tëgg teg ko ci yoon. Ablaye Dieng mooy see buddi.
Léegi Doudou Ndiaye Mbengue am na doom juy woy?
Waaw, am naa ci ku ma am yaakaar ci moom lool.
Ci sa doom yi?
Waaw, Mouhamad Mbengue. Mais dama ni ko jàngal.
Mu ngi jàng école.
Def na benn son, waaw.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm parce que woy dafa metti. Nee naa ko nay jàng daal.
Mais woy nu mu
Mais génne na benn produit, macha Allah.
Mais Doudou nag tamit woy nu mu méttee yow it nag te nga am ci li nga ci bëgg a am lépp.
Waaw, mais man bokkul, man dama am kilifa. Musique bi dafa toll foo xamee ni il faut nga am kilifa pour mën cee génn. Mais bu dee fu la neex fanaan, fu la neex yendu, ku la neex àndal, ku la neex waxal. Donc gisuma si avenir.
Waaw, da ngay toog am, da ngay am kilifa.
Waaw, xam nga Wally dafa teel a ñàkk kilifa. Yaay ñàkk yaay, ñàkk baay. Dafa metti. Yàlla na am tëslaay.
Mais boo ko gisee xam ni.
Waaw, non, mais dama ko yërëm. Parce que yaayam dafa am lu mu mënoon ci moom, papaam am lu mu mënoon ci moom lool. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yoonam daal, Yàlla bu mu am dara lu ko fakkatal.
Du ko am mukk.
Barke Seexul Xadiim. Te gëm naa mën na ko bañ a, parce que doom boo baaxee rek ñëpp la jur.
Dëgg la. Te ñëpp jur nañ ko de.
Ñëpp a ko jur.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Allahumma.
Mais daal li ma lay bëgg a wax mooy, musique boo ci nekk, il faut nga am kilifa.
Waaw, am kilifa, am ñaan.
Man musuma Musuma fanaan àll.
ñaan waajur.
Heure bu ma ñëwee sam papa, 5 heures du matin laay ñëw, maa ngi jóge Balafon, Rima Codou Ndiaye ak orchestre bu ñuy wax Takkar naa Seck. Bu ma ñëwee, sam papa daf ma naan demal nga jàppi, ma jàppi, ni ma nan dem jàkk ji.
Te dina la woo ko.
Damay toog ci jàkk ji di jayeexu, mu ne ma: "Eh, jógal salaatu noonu, jógal dawal ñaari rakk."
Ndeysaan.
Looloo tax ma am lii.
Macha Allah, macha Allah, law la cat.
Du ma tox cigarette, du ma naan sàngara.
Macha Allah.
Du ma mooy Yàlla. Du ma sàcc, du ma fen, du ma màkkuro.
Loolu rek ay baax.
Yàlla dimbali na ma ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ba sama baay gërëm na ma. Sama yaay nee na ma baal naa la aqu nàmpal. Ajaratu Njenge Njaay.
Loolu gën a ndee.
Boo duggoon fi léegi ci moom yuuxu.
Ndeysaan.
Bu ma fi nekkee xaw ko du sax génn. Ndey da ngay dalal xelam.
Dëgg la.
Bàyyi da ngay fexe ba bu muy dund mu ñaanal la, bul bàyyi ba mu dee ngay dem ci armeelam naan papa baab na papa lii. Man sama bàyyi dama ko tarbiyu, te pourtant suñu famille man rek maa ci alalu Serigne Touba.
Moom looloo ma jaaxal nag.
Gis nga ko, waaye fexe naa ba sama bàyyi daan dem màggal. Bu màggal jotee, soxna moom yi mu sëriñ Cheikh daf ko naan: "Balla du Njaay dafa tukki, dama bëgg ñëw màggal si." Oto koy jël sa ba ci buntu këram, barke Seexul Xadiim. Mercedes bu rafet, yóbbu ko Touba mu ziar màggal ba pare, mu andiwaat ko ba ci buntu këram. Loolu Serigne Touba defal na ko.
Macha Allah, yal na Yàlla defal jàmm.
Waaw, yal na Yàlla yokk leeram ndey. tas ñu ci barke.
Allahumma amin.
bàyyi bu baax.
Allahumma amin. Dudu.
bàyyi bu yar njaboot.
Allahumma amin.
Bàyyi bu bëgg njaboot.
Ndeysaan.
Lu ci waay mel rek yaa ko melal sa bopp. Mais sam papa, il est correct. Am yar, am sutura, am teggin, am diine, taalibi Seex bu set wecc. Moo tax sukuraatul sax.
Macha Allah, Yàlla yërëm.
Xam nga paa yi dañu baax.
Danoo baax. Doudou, ci sa jaar-jaar ak fi nga xam ne rek moo di ci artiste bi, lan moo la ci gën a neex boo ko xalaatee rek sa xol sedd nga ree?
Bis bi ma njëkkee yóbbu sama yaay màkk, ma Macky, président Macky Sall njëkkee jox billet, ni ma: "Doudou," ma ne ko: "Ah," mi ni ma ñaari billet, moom ak première dame ak sama jigéen Mariama Sarr. Boun Abdallah mi sax jox na ma billet.
Ndeysaan.
Muy ñeent. Man dew ma, mais sama yaay laa yóbbu ak sama aawo, yóbbuwaat sama aawo.
Ah, yow moom sa aaw, macha Allah, waaw, sa xarit aaw bu aaw yaay.
Bàyyi ba nga dem Tivaouane ba xool li ma ko tabaxal foofu. Donc li ma ci gën a neex mooy bis bi may yóbbu sama yaay ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Jour boobu moom dama gëm ni li ma doon sàkku ci way Yàlla defal na ma.
Ndeysaan.
Muy bis bu ma yóbbu sama yaay ci Yonent Kontaan naa trop.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Moo tax bi mu ñëwee, ma ni maay ganale, bu kenn Sama jabar bi mu àndaloon, ma ne ko ñëwal fekk si sama yaay.
Bu kenn laal, bu kenn.
Mu ñëw asalem kër gi fii. Dama lang bu dugg.
Macha Allah, fekk na ma fi. Ndax boobu maa ngi HLM 5.
Loolu kontaan naa, jour boobu bég naa lool.
Macha Allah, lan moo la ci gën a am nag loo xam dalaa naqari, soo ko xalaatee ba ci yàgg rek nga am dala def loo xam dalaa metti?
Waaw, li ma ci metti rek, benn bés dama ñëw RTS bi sëñ Saliou di soog a nelaw. Man la ñu invité woon ak Thione Seck ak Aline Mbaye Nder. Moo dugg ci biir studio bi di ñaan ci barkeb Serigne Saliou, Yàlla jubale président Macky Sall ak Ablaye Wade, président Ablaye Wade. Ñu génne ma ci biti. Ni mu tax nga fi tudd président Macky Sall? Jour boobu am naa lu ma metti trop.
Ndax lan boobu ñu wax loolu?
Xam danoo dagg sax kii bi ni stop, nu stop, ni ñun na Doudou Ndiaye Mbengue génn. Dana jotoon benn recommandement ni waxoon na ko bu mu fi tudd Macky Sall. Te teewul directeur boobu ma génne woon, Macky Sall moo gore, bàyyi na ko fi pendant des années, te def na ko sax mu nekkoon ambassadeur. C'est xam nga moo tax nit ñi bu ñuy wax naan président Macky Sall, ñu bëri xamuñu ko, du fayantoo. Barke borom Touba, wax na ko pour bëgg lu ko neex. Mais góor la, góor la, jabaram góor la. Noonu ànd ak dal rek. Réew mi noo ko bokk.
Dëgg la, surtout.
Kenn mënu ko pàccu. Sénégal kenn ko pàccu. Benn dëkk boo xam ne ni kenn mënu koo xar ñaar. Nga léegi rebelle yi nga xam ne danoo meroon sax.
Ñu ngi juboo.
Ñu ngi juboo, ñëw doon dellu si. Donc loolu moo war daal.
Doudou, artistes yi nag, ñoom ñëpp say waay lan. Koo ci gën a nekkal, kan moo la ci gën nga xam ne kii suñu woon Doudou Ndiaye Mbengue kii xam?
Youssou Ndour bu léegi, c'est mon grand frère. Suñu ñaari maama bokk ndey ak baay. Mu mag ma nag.
Mais bëgg ma lool depuis ma nekk xale, ah, mu bëgg ma andi Étoile de Dakar. Sam papa ni ko non non, du Njaay Mbeng, dama bëgg mu dëbbee. Boobu xaw ma luy dëbbee, nekk dafa bëggoon ma nekk lead vocal, mais bëggul ma vocalal Youssou wala keneen ak keneen. Ndeysaan, teewul mu bàyyi ma. Ba bi muy fermé Super Étoile de Dakar, man mi la woo ni ma: "Ah waaw, mais doo ñëwaat?" Ma ne ko: "Ah, il faut nga wax ak sam papa." Xam nga ñu doon am kilifa. Ñu ñëwaat, sam papa ni ko: "Non, bàyyi ko rek mu vocal, bàyyi ko rek mu nekk lead vocal, bàyyi mu dëbbee." Ba temps yee passé ma toog rek, ça fait 2 ans, mu ni ma: "Doudou, dama bëgg nu ànd encore." Nit ku baax ngi noonu.
Youssou Ndour.
Barke borom Touba, Yàlla du juum. Si nga li ko Yàlla defal lépp, daf ko mérité. Am na yërmande, am na ngor, am na sutura, am na teggin. Yaa wuy li la. Doo ko gaaw la la mën def, mais moo dàqaw woy ci àdduna.
Moom Youssou Ndour.
Du nit. Man bu ma koy, mais barki démb soirée bi mu doon defal fële King Fahd, mais ba ma ñëwee, ndeysaan, fee laa taxaw pour man gisuma sax. Ñu ne du Njaay Mbeng ne la ko mu ñëw, bu may woy day jooy. Te man noonu la may daanele. Yàlla na gudd fan.
Ban woyam moo la gën a neex ci woyam yi?
Wayam yëpp.
Doo ma ci may benn?
Waaye du ma la ci may dara.
Ngir Yàlla.
Bàyyi suka, bàyyi ma kooku. Li ma la ci may rek mooy nu ñaanal ko mu am gudd fan.
Doudou, may ma ci benn woyam yi, benn rek boo xam ne yow da nga koy toog di ko enjoy. Doo ma ci may benn?
Banjoli Njaay.
Ñëw.
Banjoli Njaay, maa bëgg Banjoli Njaay, couleur ale racine bul kere nan dem Podor. Xaw ma lan dafa doon naaw ba dajeeg lu ci lëndëm. Mais Banjoli dafa mën a way, harmonie du nit.
Moom Youssou.
Yaa wëy li la.
Kon kooku da ngay xam ne kii da nga ko bëgg.
Man daf may inspiré. Xale yi woy yëpp daf leen inspiré.
Da ngaa bëgg Youssou Ndour ci sa xol.
Xarit la.
Waali nga yërëm ko.
Yu moom c'est mon grand. Yu sax dama ko yërëm. Damay toll moment boo xamee ni bu ma ko xoolee sur scène ak jàmbaarteem ak ñafeem ak guerrier, damay toog dama ko yërëm. Moo tax souvent doo ma gis may dem fenn. Baala nag laay dem, te bu ma demee damay toog ne isolé wu. Mais bu xamee ni du Njaay Mbeng ela seede Yàlla mook sama mag bu baax yi Mbay Jéey Fay. Yàlla na gudd fan.
Allahumma amin, allahumma amin.
Sëñ nit ku ñàkk ki ñaan.
Yow it ku baax nga, Doudou.
Nit ku baax.
Vraiment.
Non, suka am na loo xam ne bu ko Yàlla xasee ba def ci yow, mënatoo bon.
Déedéet.
C'est impossible.
Non, du tout, dëgg la.
Ñun Sénégalais noonu la ñu mel. Balaa koo koy xam sax nga tukki dem bitim réew ba dajeeg sa benn mbokku Sénégal boo xam ne dafa wax olof rek, da ngay tiit. Eh mon frère, te xamoo ko de. Mais ça va, foo dëkk ci Sénégal?
Ndeysaan.
Oh, duy teg moom gën. Mais loolu moo tax ñun bu nu def lu nu xamul.
Dëgg la.
Bu nu dugg ci lu nu xamul.
Mais jikko yi dañoo yàqu léegi.
Bu nu wax ci lu nu xamul.
Jikko yi léegi.
Barke Serigne Bamba, suka am na ñoo xam ne dara mun leen yàq.
Dëgg la.
Barke Seexul Xadiim. Ba ci profité aussi di nuyu Muntaxa Kan.
Waaw, Muntaxa Kan.
Muntaxa Kan moom la njëkkee, mooy premier turandoo bu Serigne Muntaxa.
Fii ci Dakar.
Fii ci Sénégal, partout.
Looy wax nii? Kon kooku Xanaa mag la.
Nit ku baax. Du mag lool, waaye ku bëgg Serigne Touba.
Nañ koy ziar sëñ Muntaxa.
Ku mën a liggéeyal Serigne Touba.
Ñu ngi koy ziar lu bari sëñ Muntaxa
Di ñaanal nag Yàlla sama yaay Ajaratu Njeng Njaay, Yàlla guddal fanam.
Allahumma amin.
Di ñaanal aussi sama bébé bi ma Yàlla jox.
Waaw, góor la wala jigéen?
Góor la. Yàlla dund te am ndey ak baay, Yàlla barkeel.
Allahumma amin. Doudou, vraiment kontaan Vraiment le fait que ñu ñëw seet la.
Ci barke Seexul Xadiim. Ak yaayam ji tamit, Yàlla may ko gudd fan.
Yaay ji nu mu tudd?
Soxna Fatou Touré.
Soxna Fatou Touré.
Soxna Fatou Touré Mbeng, moom loolu la def ci kii.
Touré la sant.
Touré Mbeng.
Kon seen kër mi ngi kii. Touré gi mu sant rek moo ma jaaxal, Touré ak Mbaye.
Ah.
Doy na waar de.
Bàyyi jàmbur de.
Touré maa ni Touré, Touré man ni Mori moom mi ngi jeexal seen ceeb bi.
Kooku bi mu ñëwee dafa yokk mais wàññiwul. Waaw, yàlla na Yàlla guddal fan.
Jërëjëf Doudou.
Barke Serigne
Vraiment nag ñu bàyyi la nga tàggoo ko mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan Solution TV. Saa Ndiogou mi ngi lay nuyu.
Eh, sama xarit.
Saa way nga ko way bu neex.
Mais way naa ko way wu neex. Mais nuyul ma Sanju.
Waaw, doo ko may tuuti rek mu
Samba Mbayaat neeg Sanjoogu Mbeng.
Ndeysaan.
Njuufeen bur balay ñaan kenn du njëkk a nangu jël Sambay Mbayaan, kii moo am ngor, moo am jom.
Moom Saa Ndiogou.
Xare ba ca cucuur ku ca yóbbu buum tarka ca la leew. Samba Mbayaat ne Sambay Mbayaan, Saa Njoogu yaa gore.
Ndeysaan.
Bilaay la la Sidy Lamine Niass bàyyi loon ba tey, loonu ngay doxe, noonu ngay waxee. Yàlla na nga gudd fan.
Allahumma amiin.
Sa Ndiogou moo baax.
Yow kenn gënu la.
Moo am ngor.
Doudou, yow yaa baax yow mii.
Billahi wallahi, su ko man Walfadjri dama fa am ay xarit.
Dëgg la, waaw.
Te li ma lay xam nga ko.
Dëgg la.
Man bu ma limee damay juum. Mais ñoom ñëpp dañuy samay xarit. Ndax Sidi Lamine ni ma defoon la. Est-ce que xam nga man maa njëkk a wax Walfadjri ci rajo? Su ko man lu ma du ma n'importe qui de.
Kon sama émission bi tuddal ma ko moom kii de, mu ngi tudd Li nga doon. Damaa bëgg sax nga woyal ma Li nga doon, ñu defal ma ko ci li nga xam ne mooy loolu, ñu xam ne yow mi yaa ko woy. Li nga doon la tudd, te li nga doon ëmb na lu ne.
Mais li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën cee ñaaw.
Kon jeex.
Xanaa dégg lu Youssou Ndour wax, way na lu ne. Bi ma ñëwee, Bécaye Mbaye moo ma jël si ak ku ñuy wax Njawar Seck. Boobu ña nga Sacré-Cœur. Bi ma paree daf ma woo moom Sidi Lamine ni ma dama bëgg nga ñaanal ma, gawlu nga. Ñaanal ma ci fii ndax ñu ba mu nekk télévision. Ma ne ko yàlla na ko nekk ci barke Cheikh. Jour bu mu njëkkee nekk télévision, xam nga kan la yónni? Gilles Junior, ni ko demal jëli Doudou Ndiaye Mbengue, émission ataay man la fi invité.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim, maa ci njëkk a wax fii ci Front de Terre.
Dëgg la, ndeysaan.
Ma ñëw wàcc, min ma yaa ma ñaanaloon te ba ma ñaanal ñaata la joxoon? 20 000. Waaw, min ma tey 200 000 laa lay jox. Yàlla na xippee àjjana.
Allahumma amin.
Doomam ju baax ji, seen directeur bu baax bi.
Cheikh Niass.
Cheikh Niass, barki démb laa dajeeg moom, am place mu dajee. Daf ma gis rek ni ma Duudu, man ko nag min ma kaay. Ma ñëw, mi ni tak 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 tak, xoolal sa Orange Money. Xoolal sa biir, barke borom Touba. Muy xale bu baax. Xale boo xam ne li bàyyam bàyyi yàqu ko. Xam nga sukaa boo gisee may toog sama kër yaay, bëgguma kër gi suux.
Ndeysaan.
Sa bàyyi li mu bàyyi da nga koy suuxat. waaye doo ko suuxal.
Mu gën a neex. Dëgg la, waaw, sa bàyyi li mu yor da nga koy suuxat.
Da nga koy suuxat, bañ koo suuxal.
Dëgg la, mais nag ñu saa nag góorgóorlu moog sooy bu ba génn ñu am foo xam ne muy Solution TV. Solution TV nag ci la lii di daw, mu di Li nga doon, te saa moo ko wallaay azim.
Sa Ndiogou.
Wallaay Solution TV, saa Ndiogou ak sooy bu.
Mais sooy bu di sama xarit.
Sooy bu Jóob.
Ba pare lu bokk ki mu ko tuddee së muy sëñ bu di sama sëriñ.
Ndeysaan.
Jóob muy nit ku baax.
Dëgg la.
Leen sax du njaay mi ni dinaa ñëw defal ko fa, am lu ma ko defal ci Solution TV.
Solution TV dañ lay invité Incha allah.
Dinaa ñëw.
Dinañ la xaar.
Moom sama xarita. Mbay nga nit bu baax, nit bu gore.
Dinañ la xaar. Waaw, bien.
Sa émission bi Li nga doon boo ko bañee.
Waaw.
Dafa fekk nga gën cee ñaaw. Suka di du njaay mbeng nga seet si. Seet nga ku ne.
Waaw.
Barke sëñ Bamba. Sa émission bi dina siiw ba jaaxal doomu aadama.
Allahumma amin ci li.
Billaahi wallaahi, te bi ma la ko wax ci njàpp laa yor.
Allahumma amin. Xam naa loolu.
Te xol bu set laa ko waxee. Maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañ ci am ndam.
Allahumma amin, allahumma amin.
Am na DJ yoo xame ni boo leen waxee kan mooy Doudou Ndiaye Mbengue, lu nu am dan naan Doudou kaay njëkk mu ci waxal. Te waxal naa la Samba Mbayaan bi léegi ci sa émission.
Waaw.
Demal ba yegg.
Incha allah.
Yàlla na ci Yàlla def barke.
Allahumma amin, Doudou.
Yàlla na ko ñëpp dégg partout dans le monde nag.
Allahumma amin.
Te Yàlla gën leen defal jàmm.
Allahumma amin.
Yi amoon temps yi yëpp du dara, cat la rek.
Waaw.
Mais Yàlla na fay.
Amin, amin yaa rabbi, amin.
Ba mu seeti jee président, seen directeur. Bi mu génnee xam na ni président Macky Sall nitu neen la.
Dëgg la.
Ba wax na ko. Ñu bëri nag di ko corriger, déedéet. Moom noonu la mais yëgul sax yu bëri. Ba pare ki nga xam ne moo ko yor muy Moussa Bocar Thiam. Di nit ku baax. Billahi wallahi, nekku fi. Yàllaa fi ne.
Mun nanu xaw di kii tuuti nag. Na xaw di
Nit ku baax la. Xale bu baax la, maa la wax lii man du Njaay Mbeng sama xarit la.
Dëgg la.
Moussa Bocar Thiam. Nit la ku baax, bëggul daray problème. Mais dafa fekk nag am na yu bëri yoo xam ne ni dama bëgg rek nu koy bari di wane, ndax boo leen ko wane bu koy wane rek réew mi day tàkk. Te réew mi bëgg nu mu tàkk, Yàlla na am jàmm.
Allahumma amin.
Noonu rek la, waaye du dara.
Dëgg la Doudou, vraiment kontaan Kontaan nañ le fait que nag.
Maa lay gën a kontaan. Eh, mardi na nga ñëw ci tudd mi de.
Damay ñëw.
Eh gars yi, waa Fal Walfadjri, eh Sa Ndiogou.
Solution TV, Sa Ndiogou.
Sa Ndiogou, invité naa la.
Waaw.
Sama tudd nag na nga ñëw.
Ak Top, kii mooy Abdou Top, kii mooy Kandi.
Abdou Top, yéen ñëpp. Yëgal naa ci ma subaay.
Kandi.
Kandi ak Sey bu.
Sooy bu Diop, waaw.
Sey bu Diop, yëgal naa la sama tudd talaata bii la.
Incha allah.
Ci kàttanu Yàlla.
Dëgg la.
Yëgal naa ko àdduna, na ñëpp ñëw.
Na ñëpp ñëw.
Ndax Sama kër yaay gii dama bëgg ñëpp xam ni Njengi Njaay bal na naara ko ñaanal ak Maysa Njaay Gawlo ak Njengi Njaay ak Jàbba Sala Mbaay.
mbaa dinañ fi xaj. Ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg.
Allahumma Ndeysaan.
Sama yaay moo baax. Fat Sall si géej mar ko di Birane Ndiaye, ma Ndiaye jamaak ma Ndiaye mi ci tuube, yàlla na gudd fan.
Allahumma.
Sama yaay moo baax.
Ndeysaan.
Boo ko waxee sax day def li muy sa yaay tax. Mais mère bi. Oh. Kenn du moom.
Ndeysaan ku Ah waay, jërëjëf Doudou.
Barke Serigne Touba. Ah, di ñaanal Yàlla sama grand frère Mor Kumba Mbeng.
Waaw. Ku baax.
La Diouf ma jigéen maar, yàlla na fi yàgg.
Allahumma.
Di ñaanal nag surtout Yugo Faly Mbengue yëpp. Ndax dañu formé benn association boo xamee ne képp kuy surtout Yugo Faly Mbengue ci nga bokk. Grand Mayacine Mbengue moo ko dirigé. Mayacine mooy sama taawu maam Yugo Faly Mbengue actuellement.
Ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg Mbengue. La Diouf ma jigéen maar, ñoom ñëpp boo ñëwee talaata di nga leen fekk.
Allahumma Incha Allahu rabbi.
Dinaa leen présenté gars yi.
Jërëjëf Doudou, kontaan na.
Kontaan naa.
Ak le fait que da lu ñu boole yàgg bari yàgg na.
Non, yow sama xarit.
Parce que sama xarit nga nag.
Sama xarit nga de.
Vraiment.
Ngay jigéen ju am jom nag.
Waaw.
Baax lool.
Àdduna amul solo.
Am fulla, am fayda, fooyewoo sa bopp.
Àdduna.
Yal na la Yàlla bàyyi sa jëkkër ju baax Ci barke Seexul Xadiim.
Allahumma amin, allahumma. Allahumma.
Man dama bëgg jigéen ju fonk jëkkër daal.
Allahumma.
Parce que jëkkër mooy sag.
Dëgg la.
Loo rafet rafet te boo génnee amoo jëkkër, nit ñi boo génnee xam lu lay wooyee wëndëg. C'est vrai.
Yàlla na Yàlla boole.
Waaw, moo tax yal na la Yàlla bàyyi moom. Góorgóorlu nag, téye ko.
Dëgg la, ma Dee daan.
Bu ko fowee. Jëkkër bu baax da nga koy téye.
Bu baax.
Mais boo ko fowee rek, keneen ni ko coppe.
Yàlla bu ko jox, Yàlla bu ñu ko
Ah, mu ngoog de.
Allez, jërëjëf Doudou.
Merci.
Allez, mu nekkoon li nga xam ne rek moo di seen émission Li nga doon. Tey nag ñu seet si woon ndaanaan, ndaanaan ci biir ndaanaan yi, mu di Gawlo, Gawlo pire. Fu ko neex fël la, fu ko neex woy, tubarkal la. Yàlla na Yàlla wëral sa baat.
Amiin.
Yàlla gën laa xew boole ñi nga xam ne rek moo di say xarit, gën laa boole ki nga xam ne Sa kii bi, manager bi la.
Sama xarit bi nag, sama doomu ndey. Sama manager bi.
Waaw, nu mu tuddoon sax?
Tiko Baw.
Ñëpp a ko xam moom.
Ak sama chauffeur, sama doom ju baax ji, Aliou.
Aliou waat.
Aliou Sakho. Waaw, ak
Aliou ñu ngi koy nuyu ak manager bi. Tiko. Tiko Ñëpp xam ko vraiment.
Waaw, vraiment. Vraiment.
Muy manager boo xam ne ku ko manager rek dinañ ko xam. Muy nit ku baax, nit ku am éducation.
Nit ku am yar. Bi sama jabar aussi ne ba tey chaque jour mi.
Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg yow tamit.
Amiin, amiin.
Ñu sargal ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel, di nuyu nag waa diaspora, di nuyu ñi ma àndaloon, ki nga xam ne ku sunu chauffeur bi mu di Kanji.
Mais nag nit ñi xam ni du Njaay Mbeng ak Macky Sall ba àjjana ak première dame.
Macha Allah, yàlla na yeex. Di ko nuyu moom nga xam ne rek moom moo di sama réalisateur bu ñaawul bi nga xam ne chaque jour dañuy xulloo maag moom, nee na sama li ko lu ma naqari rek lay xool, kooku moo di Abdou Top. Fàttewuma ki nga xam ne moom moo di Waaw, dama fàtte son yi bu ak ki nga xam ne rek moom moo di Sanjogu Meng.
Top bu ko wuyu. Ndeysaan.
Mouhamad Fadal.
Sama xarit.
Diouf ak ki nga xam ne rek moo di Abdoulaye Diallo ak Sëñ Fallou, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di leen bàyyi xel. Donc di leen wax ni leen li nga doon tey seet si na Doudou Ndiaye Mbengue, keneen ak keneen ci li mu doon. Merci beaucoup et au revoir.